Mon ami et frère.
Yaa naa la, mon frère.
Ndeysaan, borom jongante mu ngi nuyoo.
Jaar na.
Ak a joxe cër.
Ñii maa ko bëggal sama bopp. Dama lay fàttali. Man nëbbuma ko Yàlla. Nëbbuma ko yeneen bi. Man Pikine laa, sama deret Pikine la ci ne.
Loolu wóor.
Parce que xam nga lu tax? Dama juddee Fass, yaroo Fass, màggee Fass, waaye fekk baax Pikine.
Fekk baax.
Lu ma am Pikine la, soxna Pikine laa ko takkee. Sama premier salaire Pikine laa ko amee.
Sa première oto.
Sama premier oto Pikine laa ko amee, sama premier moto Pikine laa ko amee. Kon sama deret bi Pikine la ci ne. Nëbbuma ko Yàlla, Pikine lañ ma ko joxe.
Micro bi ñu njëkk a jox.
Waaye bu loolu yëpp weesoo.
Dinaa la laal si Mbassa Sow de.
Waaw, oh, bu loolu ñëpp weesoo, da nga taxaw ak ñaar ñoo xam ni zéro frasque.
Wallaahi, ñooy Pikine.
Dañu yor ay mbër de, duñu Pikine, Sénégal lañu.
Ndeysaan.
Tey seeni mbër yi ñu am ngëm ngemb leen, ñu dëkk Pikine baa ñu dëkk Caaroy baa ñu dëkk Lamsaar, terewu leen ñu am relation yu baax feneen. Loolu seen jikko la. Paala benn amul sens interdit fenn, te ñëpp xam ni dafa far am mbër. Mais amul sens interdit fenn, bu ko neex mën naa dem.
Moo andi Tonnerre.
Moom laa lay wax.
Moo andi Mame Balla.
Te du tey.
Moo andi Cek.
Waaw, loolu
moo andi Baboy ma continué.
Xam nga tubaab lu mu wax loolu, mu ne c'est l'expérience qui fait la différence.
Ndeysaan.
Ñun suñu ñemee tey, ñoom ñoo tax.
Dëgg la waay.
Waaye Burxaan Waat maa indi keroog Boy Niang ba mu daanee Balla Gaye rek, jeex na, jeex na, jeex na.
L'homme du premier Ndeysaan.
Bul fàtt, non, bul fàttaliku ginnaaw. Te bu ko neexee léegi mu dem kër Balla Gaye. Bu ko neexee léegi, ma ne bu ko neexee léegi mu dem.
Fa laa jógee Dama demoon jaale.
Fa lañ jógee nii jaale ji woon.
Bu ko neexee léegi mu dem kër Modou Lo. Bu ko neexee léegi mu dem kër Modou Lo.
Ndeysaan.
Bu ko neexee léegi mu dem fu ko neex. Loolu jikkoo ma tax. Far du tax nga ñàkk fayda.
Mais Lamine, tey la ñu régulariser Ama Baldé Modou Lo pour le dimanche 5 novembre. Information boobu xam naa ne am nga ko bu yàgg.
Enfin.
Enfin, loo siy wax?
Damaa mës a dégg Paala ak Burxaan, tey ngeen xam ni dama leen di suivre. Ngeen ne gonek mbooy xaar ko ci taatu ndax yàgg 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 day am. Ama xamoon na ni bés bi day am. Modou Lo xamoon na ni bés bi day am. Xamoon nañ ko de. Ñu naan oustaz, ñi naan oustaz Modou Lo, ñi naan Ama Baldé day seeti leen. Je refuse. Gis nga, xaalis million amuli fo, du fo. Promoteur mënut a yëkkati ay centaine de millions jox ko mbër mu dem toog ne oustaz laa léegi. Ama Baldé ñu jox ko xaalis mu lekk mu ne noonu. Règlement moo tënk.
Moo leen tënk.
Moo leen tënk ñoom ñëpp. Mais di nga gis combat bu neex.
Bu neex.
Ñaar yu xiifante. Xam nga lu may fàttali? Maa ngi lay wax combat bu garaaw lu may fàttali. Balla Gaye la may fàttali ak Tyson.
31 juillet 2011.
Man, combat Modou Lo ak Ama Baldé mi may fàttali combat Tyson ak Balla Gaye. Xam nga lu tax mu may fàttali combat Tyson ak Balla Gaye? Balla Gaye bi mu jógee ci Tyson la. Ama Baldé nag, benn mbër moo ci am ci combat bi am lu muy gagné te amul lu muy perte.
Wax naa ko léegi.
Benn mbër moo ci ne gagné te amul lu muy perte, muy Ama Baldé.
Loolu waaw.
Bu ko Yàlla mayee ndam mu dégg roi des arènes. Falaye Baldé dekkee àjjana. Waa Pikine def lu kenn mësta def. Roi des arènes dugg fa trois fois.
Amul benn dëkk.
Tyson dugal ko fa. Eumeu Sène dugal ko fa. Ama Baldé dugal ko fa, te bu ñu moytul Boy Niang dina ko fa dugal.
Loolu am.
Bu fa duggaatee muy trois fois. Waa Ama Baldé am naa tolof tolof ci Modou Lo, lu may wàññi. Keroog la ma mbër yi di gën a soxla. Ndax xam nga lu tax? Maay nekk vice champion, vice roi. Parce que maa bëreeg roi. Man la ñëpp di soxla pour bu ñu bëreeg man dem ci roi ba.
Mais mu toog 5 at bëriwul. Manque de
Dafa am benn différence. Ama Baldé ngi so mbappat, Ama Baldé ngi ci suuf si, Ama Baldé ngi ci joor ji, Ama Baldé ngi entraîné. Xanaa gisuloo ko ni mu toll, ni mu mel. Mu ngi entraîné de. Gis nga, entraînement du fen, jarul nga koy wax. Moom ak sama yaay baax na ñoo yem, jarul di wax.
Oustaz Modou Lo nag.
Moo man oustaz ci jàng, mais ci entraîné, Ama Baldé xam na ni Modou Lo da koy nax, mi ngi entraîné. Ama Baldé xam na loolu de. Ama Baldé xam na ni am na combat, Modou Lo xam na ni am na combat. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xam na ni am na combat.
Bourkhane, la ngay wax ci Lamine Samba?
Kii damay fàttaliku ba Luc Nicolaï dee tëgg Louga. Boobu lay démarrer di wax naan fii la mburu mi xoyom xoyomee. Après dafa mën mujj nekk loo xam ne Boo rombee ci mbedd mi sax, xale yeeg jigéen yeeg ñëpp loolu la ñuy wax. Nit ki bu lépp looy def da nga ciy marqué sa empreinte. Lamine, passage am dafa am solo. Ndaxte li mu wax dëgg la, Pikine la commencé fii Oxygène. Mais échelon yi mu def moo ko permettre tey mu am niveau bi mu ne bu mu nekk nii tey jii. Ñëpp ko soxla. Kenn ku nekk bëgg nga.
Monsieur le maire.
Sa bés.
Bégge naa la.
Wala li ngay préparé.
Yàlla la Yàlla defal jàmm. Njaay.
Lamine Samba def ci avant première.
Dëgg la.
Kon nag loolu yëpp lu mu liggéeyal boppam la. Maanaam su fekkoon ne mbër la, dañ naan dafa mbapat. Kon Lamine amul dara lu muy wax ci lu muy tâtonner. Bërki dem mooy Njaay rek, signature Balla Gaye Boy Niang. Su demee ba am ampleur bi mu am, moom mii ak Lamine Samba moo ak Malick Thiandoum ñoo ko def. Daanaka presque làmb ji yemoon na fa, mais ñoom ñoo fexe taalaat ko, relancer waat combat bi, parce que ñii dañu wax ne dina am ak du am.
Falla, lan ngay wax si Lamine?
Ah, Lamine, li ma mën a wax fi moom bëri na. Sama xarit la, di sama rak. Ma àndandoo ak moom ci lu bëree bëri. Li mu wax dëgg la. Li mu am Pikine, kenn mënu koo séddoo ak moom.
Dëgg la.
Pikine dafa ñëw, yaroo fa, jànge fa métier rajo, nekk rajo Oxygène, dem bay encadré ay promoteur.
Mbassa Sow nekk si ginnaaw.
Ci wàllu làmb ak ñoom Alaaji Mbassa Sow.
Ndeysaan.
Yu bëree bëri mu def ko, nekk koo xamante ni nag dafa ñàkk ki ñaan. Bu la xësee jàpp, du bàyyi. Te heure bu ngeen dee ànd, day bëgg nga am.
Loolu am na.
Di nit ku baax, di nit ku valeureux, nit koo xamante ni kenn du ànd ak moom naan ko ay cem. Loolu moo tax ku ko gis bëgg ko, macha Allah. Lu mel noonu nag bu la dalee, am na yoo xamante ni ye sañatoo ko. Loolu moo tax Lamine, ku mu gis rek, jàmm rek ak kaf ak ree. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais Lamine, après kii da koy.
Mais kaay, Abou Ndiaye ngi nii, monsieur le maire, kaay.
Monsieur le maire.
Kaay, gis nga man.